Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Daaru Sunna, del seeti nañu ci silsila bii di addawalatul mbàkki yu fii Sénégal bayna xaqiqati wal xiyaal. Kon mbokk yi, ñu continuer rek ci di leeral lu aju ci Baay Faal, gëm gi ñu gëm sëriñ bi, waaye nag ak catastrophe yiñ ciy jëlee, accident yi, waaw, yi nga xam ne dal na leen ci ba seeni bakkan rot ci ak ñoom ñi ñu rey. Waaye nag bii may bëgg a leeral dafa nekk bu am solo lool, ndax li ci nekk ci njariñ dafa bari, te Yàlla it wane fi kàttanam ak dooleem. Lu aju ci xareb saam, xare saam, yaakaar naa nettali woon naa ko ci jamono yu bari, waaye xëy na am na ñoo xam ne dégguñu woon xista bi, waaw, waaye nag ñu bëgg koo leeralaat ba mu gën a leer, su ko defee rek nit ñëpp man cee bàyyi xel. Nga xam ni kon ngeen xam ne Baay Faal yi nii seen doole jeeg yépp ñu ngi jëfandikoo di toj kër yi jàmbur yeeg ñu leen di kii. Amoon na benn bis nag Yàlla nattu leen woon, ñu dajeeg benn mbindeef kese bu ñuy wax Ousmane, ñu tegoon ko ci kaw tooñ nag ngir bëgg ko not, waaye Yàlla kàttanal Ousmane ba wan leen ca ay mbir yoo xam ni ñu xam ne Yàlla rek am doole. Kan mooy Ousmane Ba? Baay bi Jaata moo tuddoon Jaata, baay bi moo tuddoon Jaata, waaye dañ ko daan dàkkanteleeg Ousmane Jaata. Jaata moom yi nag dafa doonoon ku gëm sëñ Cheikh Fall baay góor, ba tax na sëñ Cheikh Fall baay góor daggaloon ko suuf ca saam. Saam gii may wax nag, boo jógee Touba romb njurul dem Baylaa, voilà, bala nga àgg ci Tayif am foofu la saam nekk, ñu ko wax Saam Faal. Léegi nag sëñ Cheikh baay góor dagg suuf sax, dal di wax Jaata ni ko lii yow dee ci sàmm sa jur, man may bay ci lii. Moom mu dëkke fa, mu dëkke ca saam. Léegi nag jàllo ok, Jaata nag doon ku gëm sëñ bi, wax dëgg Yàlla. Bu sëñ bi masaa ñëw mu rëbbal ko ay naat, indil ko, daa ko indil meew di ko jox, waaw, fonkoon sëñ bi lool daal. Ci noonu booba wax nañu ni sax mbir mi yàgg na, waaw, ba Ousmane juddoo foofu ci saam, nekk ci loolu ba sëñ Cheikh Fall baay góor génn àddina, am beneen xalifa bu ko wutoon ku wax sëñ Moodu Moustapha Fall. Moom it bi mu fa toogee teewul Ousmane kee Jaata gëm na, dal di jaayante joxe boppam tënku. Yàggul kooka faatu. Léegi Jaata ñëw jox boppam Cheikh Roqaya, te mooy Cheikh Ndigal, gëm ko di tënku. Fekk Ousmane nag jëm na ci xawli ak ku dëgër, waaw, ba amoon na sax ay soxna, waaw, nekk koo xam ne daal wax dëgg Yàlla am samp na kër, nga xam ne boobu daanaka jàll kii moom Jaata moom jege na ci ak mag, nga xam daanaka Ousmane moo yore, daanaka moo yor lépp jur geeg yooyu. Mu wax Ousmane nag ni ko nag dama bëgg nga joxe nga yeeslu, nga joxe sa bopp. Ousmane ni ko lànk nag, nanguwul, ni ko man kay yow yaay sama sëriñ, yow daal laa jox sama bopp. Loolee nag indil na sëñ Cheikh Baye góor nëx-nëxi xol, aw naqar xol. Ah, bi affaire yi jàllee Yàggul, xam naa ñu nekk ci rek, xam naa daal ñi ñu nekk ci mbir yi, nekk ci rek. Xam naa seex bi daal, Seex Roqaya daal di woo nag kii di Jaata, ni ko daal yow nit ku baax nga, wax dëgg Yàlla, te it wëlla réew sama baay nga woon, waaye nag suuf si la sama baay joxoon daal dama koy jël, ndax mënewu ma ak sa doom daal, mënewunu, bu doon maag yow rek, waaye sa doom ji mënewuñ suuf si, danga ma koy delloo. Ah, Jaata ni ko waa baax na, dem wax ko doom ji ni ko rek dama bëgg ren, xam naa fi nga doon sàmmee, boo mënee dem nga def nawetaani comme ak jur gi. Waaw, ndax seex bi nee na tey day bay fii. Mun ko mukk, loolu moom du fi am. Waaw, suuf si kay du ko jël mukk ci àdduna. Waaw, tànk maa ngi dund. Ah, nu wax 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 wax, Ousmane ni ko loolu du am de. Waaw, suuf si daal dama ak tracé du fi jaar. Mu dem wax ak Cheikh Roqaya ni ko man daal dama bëgg nga ma ñaan sama doom ji nag dafa dëgër bopp, wax naa ba sonn, waaye ñu dox ak kóllëre. Waaw, Cheikh Roqaya ne ko déedéet, suuf si moom day dama koy nangu ak nu mën a def, su bëggee jàmm waxal ko sa doom la. Waaw, su bëggee bakkanam bi ren, ah, mu wax ko ko. Waaye Jaata bi mu jaaxlee nag daa dem ci Sëñ Mbàkke Soxna Lo ni ko nag danoo bëgg ca tey nga def ak xettali, ginnaaw yaay kilifa ak Cheikh Roqaya, te it sama kilifa la, waaye suuf si ma Cheikh Baye bu góor joxoon daal neen da koy nangu. Wax naa ba sonn, mu ne xam naa Cheikh Roqaya du bàyyi, te xam naa it Ousmane du bàyyi, ñoom ñaar kenn du bàyyi, ndax ma newuñ duñ jaarob kii, xam naa daal am na lu dox si. Ah, Sëñ Mbàkke ñëw wax, ñu taxaw wax wax, waaye suttiwut. Mbokk yi, Jaata nag ab buxaaba la woon bu mag, maanaam ab buxaaba la woon boo xam ni njabarkat bu mag la woon, nga xam ni daraan gis daal. Ci la dal di wax Sëñ Mbàkke ni ko deret ju baree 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 bari dana tuuru saam. Maa ko wax, mun ko deret ju bari dana tuuru saam. Mun ko nga ni, mun ko waawoo. Daal ni ko nag la nga xam ne li may ciy wax daal, li ci mën a wàññeeku mooy nañu fexe ba bis bu ndox laalee suuf ñu yebal fa ay gendarme, ay sécurité, ñu aar dëkk ba. Loolu de ci tane, waaye lu ko moy deret moom dana tuuru. Damaa xamul nag, waaye buñ bëggee mu wàññiku lool la ñuy def. Waaw, daal di wax nag ni man moom du ma fa fekk. Wax na ma ak Ousmane mu bañ, wax na ma ak sëñ bi mu bañ, daal di takk ay bagaasam. Waaw, daal di yóbbu la nga xam ne mooy ak njaboot gam. Waaw, daal di wax njabootu Ousmane gi di leen bàyyi boo ngeen préparé de. Ousmane ni leen man kay ku bañ a tenji bàyyi boo nga ñaan ma sama baat. Ah, ñaari soxnaam yam amoon ku ne takk say bagage ak say doom dal di dem. Waaw, Ousmane des fa ak rakkam bu jigéen. Waaw, ak fas wa ak xaj ba. Waaw, waa ko fa moom lañ wax ni moo fa ne. Kii sax ba muy dem daa yóbbaale jur ga, baay ba muy dem sax daa yóbbaale jur ga ak yépp, mu dem Mbàkke Bawol tëdd. Waaw, kon Ousmane moom waajal na mbir yi. Waaw, waajal na mbir ya. Ah, sëñ bi nag daal di wax jawrin yi, ñetti jawrinam yi, ni leen Ousmane de dafa dëgër bopp, waaye jox naa leen ndigal na ngeen fexe ngeen Suuf sax moom da ngeen koy bay ren. Baay Faal ni ko jërëjëf sëñ bi, yow yaay suñ jëwriñ loon wax na daal. Ah, jëwriñ ni ñoom it dal di waajal dugg ci àllub Casamance beeg fu ne, dem wuti seeni mbir, seeni takk ak seeni affaire yëpp, daal di waajal ngir fexe daal ngir waajal asamaan bët sebbi. Kon loolu ku ne daal di waajal sa bopp daal. Ah, jaata moom dem na Mbàkke, waaye nag ba muy dem dama wax sëñ Mbàkke soxna loo, nee na ko nag bu asamaan si bët sebbee bay boo nga wuti ay policier ñu arrangé li ko mooy deret moom dana tuur, waaye deret ju baree bari dina tuuru saam. Kon lii mooy la nga xamante ni si noonu la sëñ Cheikh Baye góor doxe woon ngir bëgg nangu suuf sax. Kon mbokk yi, foofu lañ yem ak yéen, incha allah ba benn yoon ñu ñëw continuer leen xista xare saam.